8 waxtu di 8 heures jot ci Télévision Futurs Médias. Xibaaru suba gi, Faty Dieng lañu koy àndal. Dañu koy ibbeek ay kàddu wala réaction waa PDS jëm ci marche ak doxu ñaxtu yi nga xam ni dëgmal nañu ko.
Ñu ne tey ci aljuma ji dinañ wàcc ci mbedd mi, ñu am autorisation ak ñu ñàkk ko. Li ñu wax ne ñu li ñu bëgg a def ci dox ñaxtu kenn du leen ko tere, moo xam nguur gi wala préfet la. Ñoom sax leneen lu ñu wax ne ñu àllarba bu jot daañu génn ci mbedd mi wax la leen metti. Démb bi ñuy jàkkaarloo ak taskatu xibaar yi, moo di Gaye moo fa teewal Télévision Futurs Médias.
Trop nag c'est trop. Avec ou sans autorisation, dinañu def meeting bi et chaque semaine dinañ ko def. Soxlawuñu autorisation Macky Sall. Dina xam nag Sénégal ñoom ñoo ko moom wala askan bee ko moom.
Artu dànkaafu ndajeem comité directeur bu Parti démocratique sénégalais ci benn ponk lañu ko daal di tënk, ab plan d'action.
Suba la mooy meeting bi. Samedi mooy sitting boo xam ne si teewaayu Ablaye Wade, secrétaire général de notre parti. Mercredi ba di ñëw, marche à la place du l'Obélisque. Loolu nag moom la ñuy def, di koy def semaine bu nekk, semaine bu nekk di koy def, di koy def ba xam nag Macky Sall nag fan la jëm ak ñun, fan la jëm ak Sénégal.
Am ak ñàkk autorisation, ñi nga xam ne ñoo di waa Parti démocratique sénégalais nee nañ kat li nga xam ne moo di salfaañe àq ak yelleefu doomi aadama yi moom dinañ ko dakkal ci biir réew mi.
Pour ak yelleef yi nga xam ni pouvoir Macky Sall mu ngi koy confisquer fii ci Sénégal. Nit dootul réunion, nit dootul marche, nit dootul wax li mu xalaat, nit amatul benn droit et liberté. Kooku ne Macky Sall fan la ko teg.
Ginnaaw loolu ñuy ñaawlu li nga xam ne nag la nguuru Macky Sall taxawee, maanaam taxaw ngir nësaxal seen parti bi nga xam ne ba muy juddoo ab partem kenn xamutoon ndax dina am ci réew même déet.
Moo di Gaye, ñu des ba tey ci waa Parti démocratique sénégalais ak jafe-jafe yu ñu fa gis. Li ñu nemmeeku mooy dafa am ñoo xam ne dañu ne ci wàll wi naan nañu def ndànk, ñeneen ñi moom taxaw mer ba futtu. Ñi nga xamante ni si nag ñoom ñooy yëngu ci lu ni mel tontu nañu ci, muy ñi nga xam ne dañu yëngu ci wàllum politique. Ñoom li ñu wax rek moom mooy waa Parti démocratique sénégalais ñu bëri ca ñoom taxawaay bi ñu am dafa fekk ne rek amuñu pexe wala boog li mooy seen carte bu mujj bu ñu joué. Ci noonu dañuy teewlu benn taskatu xibaar, Ousmane Sène, ci micro Télévision Futurs Médias.
Nag gis nañ ne am na ñu pare jàmmarloo ak nguur gi, waaye am na ci ñeneen ñoo xamante ni dañoo jàpp ne discours bi ñuy war a yëkkati mooy discours boo xamante discours jàmm la wala bokk waxtaan. Waxtaan boobu nag dem na tey ba mënatuñ caa déggoo. Loolu nag nekk loo xamante ne lu garaaw la, parce que boo seetloo tey ñi nga xamante ne dañoo pare jàmmarloo ak nguur gi, ñoom lañ xamoon ci njabootu PDS dëgg ju fa yàggoon. Ñàkkul nag am na ñoo xam dañoo ñëwoon ci PDS tey jii itam bokk nag ñoom discours. Am na itam ñoo xam ne ñu ngi féete ci njaboot gële ci Macky Sall, ñu ngi woon ci biir PDS tey ñu jàpp ne àddina mën nay dox ba ñu boolowaat ñoom njabootu libéral boobu. Mu mel ni dafa am ñuy sóoraale loolu ci seeni discours, parce que lu bari boo déggee ñuy wax, li ñu woote mooy waxtaan, mooy toog, mooy weccoo xalaat. Mais am na ci ñoo xamante ne seen xel xanaa xalaatul ñu jóge ca PDS googu demaat ci biir parti APR bu Macky Sall nekk wala njabootu libéral boobu sax ñu wax. Ba tey jii pare nañu lépp ngir nag lu mën a sauver PDS.
Njiital Fonds monétaire international Christine Lagarde yegsi na ni ki dem ci Ndakaaru, yëkkati ay kaddu. Li mu wax nag nee ñu ñoom noppi nañu ngir jàppale plan Sénégal émergent, waaye faaw ñu xoolaat yenn ci subvention yi di ay ndimbal yoo xam ne dañu ko teg. Loolee tax na rédaction bu Télé Futurs Médias dem seeti askanu Sénégal ndax xam nañu Fonds monétaire international lan lay jëriñ. Tontu li ak Aminata Mbaare Sow, Thierno Laurent Mendy, ñoom ñoo leen denk, ñoo leen taataan seen micro.
FMI waaw, dinaa koy faral dégg nag. Bëggoon naa daal nga leeral ma ci wàllu FMI moom lan la quoi, ndax dama koy faral dégg waaye jot maa xam lan la moom.
FMI nu ma ko xalaatee mooy benn banque internationale la boo xamante ne day jàppale état yi nga xamante dañoo soxla financement pour seen projet de développement.
FMI maanaam mooy kuréel la ci monde bi bu ñu teg, boo xamante ne ni luy ay koom-koom la seq di dimbale réew yi nga xamante ne ñoo ngi ci en situation de difficulté, maanaam ci Afrique waaye aussi ci monde bi.
Fonds monétaire international, bon, xam naa ne dañuy dimbali pays sous-développés, pays du tiers monde. Waaw, yooyu daal la ñuy gën a dimbali daal. Da koy dégg à travers kii média français yeeg européens yi, mais du ma gis lu concret li nga xamante ne mën naa ne lii FMI la wala au moins que ma bañ ko xam mu ñëw ma bañ ko xam.
FMI day jàppale koom-koomu Sénégal parce que képp.
Koo xamante ne da nga am ay projet, da nga soxla financement. Bu fekkente ne moom mi ngi jàppale état yi ñu am ay financement pour mën a financer seen projet, mi ngi leen di jàppale. C'est vrai que des fois critères yi dafay xaw a diis et tout, et il pose des conditions quand même assez sévères.
Gannaaw doomu sénégalais yi ñu jox kàddu ñi nga xam ne la seen xam-xam màcc jëm ci wàllu koom, bokk na ci Babacar Diouf, ñu wax ci njëriñu kuréel gi di FMI, la nga xam ne itam dina ko jàppale réew yi bootu ci bokk ak moom ay kuréel ak it seen taxawaay ci lu jëm ci wàllu gouvernance. Aminata Mbare Sow lañ ci desandil ak Thierno Laurent Mendy ñoo ko demoon seeti.
Fonds monétaire international di kuréel gu juddu ci atum 1944, dañ ko tegoon nag ngir mu jàppale dëkk yi nga xam ni guerre mondiale bi da leen sonal ci seen wàllu koom-koom. Sénégal mu ngi dugg ci kuréel googule ci atum 1963. Boobule ak léegi bëri na ay programme yu Fonds monétaire international dugal loxoom.
Moom bu ñëwee day jooyante, day mel ni docteur boobu nga xam ne day ñëw rek ne lii moo la dal, ne lii moo koy faj, doog laa andi la koy faj.
Li ko jëlee plan d'ajustement structurel ak yeneeni programme, FMI di dugal loxoom ci naka la économie Sénégal di doxee.
Li ñuy wax ISPE, instrument de soutien à la politique économique, moom la FMI sampoon diggante Sénégal ak moom 2007 2010, dàbbaliwaat ko diggante 2010 ak 2014 mu jeex. Waaye ñoom nag FMI jàpp na ne ci 20 at yi weesu Sénégal def na ay jéego yu baax ci li nga xam ne mooy koom ci moom ni mu ko gisee.
Xaalis bi ñu leen di jox nag di ab lebal, waaye ngir nga jot ci faaw ñu imposer la yenn critères.
FMI loo dégg mu joxe rek da koy leble. Dañ lay lebal ñu ne la waaye da ngay tënku ci lii, waaye boo gisee ñu lay tënk ca loola dañoo bëggul seen xaalis wala xaalisu keneen koo xam ne dugg na ci réew mi naax saay. Ca gannaaw xaalis ba muy andi tamit dafa nekk maanaam kuréel boo xam ne bu ne déet rek déet lay doon, déet ñeneen ñi sax boo demee duñ la mën a tee jox.
Fonds monétaire international, réew yi am koom-koom ñoo ko ŋànk. Ñenn ñi di ñaawlu seen ñàkk taxaw ci wàllu social, yeneen dëkk yi ci Afrique di ñaawlu bépp décision boo xam ne ñu ngi koy jëlee ci lu jëm ci wàllu FMI. Dëkk yi nga xam ni am nañ koom-koom bu taxaw rek ñoo ci am baat.
Aminata Mbare Sow, dañuy jeexale ak lu jëm ci wàllu njàng mu kawe mi fii ci Afrique. Ñu ne nag ñi nga xam ne ñoom ñooy réewu Afrique yi, mbir mi lu leen soxal la, ba tax na sax ñu daal di fa fas yéene amal ab sommet boo xam ne dañu koy amal fii ci Afrique 12 fan ak 2 ci weeru mars atum 2015 bi ñu nekk, fii ci Ndakaaru sax lay amee. Loolee nag tax na fi mu ne nii ñu nekk ca waajtaay. Jëriñ bi ñu dénk njàngale mu kawe mi dellu siwaat ci solo si, leeral yi ak Codé Ndiaye, Adama Gueye.
Xàccandoo dóorandoo ngir rek am njàngale mu koy mu mucc ayib. Loolee mooy solos ndaje bi ñu nama amal fii ci Ndakaaru li ko dalee ci 10 fan ak 12 ci weeru mars atum 2015.
Ndaje mi nag dana am lu mot 500 ay kilifa, ay kàngaam, ay njiitu daara yu kowe yi, ay étudiante ak ay étudiants, ay jàngalekat, ay syndicaliste, ay ñu yor entreprise ak ñoo xam ni tekki nañu bu baax ci àdduna si ak ci Afrique, ñooy bokk xalaat nan la ñuy def ba daara yu kowe yi ñu mun a jox Afrique li tax koom-koomam jëm kanam.
Ministre bii di Mary Teuw Niane di dellu si ci jafe-jafe yi nga xamante ne ni moom la enseignement supérieur di jànkoonteel fii ci Afrique.
Ndaje boobu nag dafay ndaje boo xam ni dafa bëgg a gàttandu loo xam ni réewu Afrique yi muy Union africaine xalaat na ko, muy Afrique nan lay nekkee ci 2063. Dana ci xalaat it kàngaam yi teew, danañu xalaat jëm nan la ñuy fexe bi alal bu bare dugg ci université yi, nan la ñuy fexe bi université yi li ñuy jàngale, daara yu koy li ñuy jàngale mu méngoo ak bëgg-bëgg koom-koom bi, nan la ñuy fexe it bi Afrique mun a tekki ci réewu àdduna si.
Lu waral ñu tànn Ndakaaru ngir amale fi ndaje mi nag bokk na ci coppite yu am solo yu ñu amal ci wàllu woowu fii ci Sénégal.
Codé Ndiaye, sant nañu la yéen tamit naka noonu ci teewlu bi ak kóolute bi. Pape Cheikh, xibaar yaa ngi noonu.
Waa kay, ngërëm ñeel na la Mame Faty Dieng.
Xam naa ci kanam incha
Ñu ngi lay xaar bu 10 heures jotee nga dellu si, bu ko defee nga yaatal yeneen i xibaar ci français lay doon ci Télévision Futurs Médias.